Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji. Dese ngemb li. Balla Gaye ngi noonu. Ci diggu géew bi, Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am na looy won sa moroom. Ñoom ñaar ku ci nekk am na looy won sa moroom. Balla Gaye ngi noonu, sumeeku na.
Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque, parce que tout simplement, on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de mort, soit un combat où il y aura
Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte.
Voilà, Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Le voilà, voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites.
7 défaites.
Et Balla Gaye, Balla Gaye 2, on le rappelle. En 21 combats, il a 19 victoires.
Il a 2 défaites.
Et 2 défaites.
Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet.
Tey nag mooy seet si koo xam ne macha Allah mën naa ko tudde lamb ji, ndax mooy Pape Diagne Seras, waaye nag nekk ndaanaan bu mag ci foofu nga xam ni mooy écurie Sëñ Modou Niang, muy Mouniang production. Ma xam ko moom ndooy ñuy monter li nga xam mooy ay combat Sëñ Modou Niang di ko ficelé. Kii nit la koo xam ni macha Allah fu nu mën a daje ci esat wala ci lamb ji dama naan ko kaay nekk sama chroniqueur. Li ko def mooy dafa xam lamb. Ma bàyyi ko mu ñëw ak suñu mbokk internet yi. Grand Pape Diagne, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay sama xarit. Tey am naa contentement bu mag a mag a mag, ndax lii bu ma ko gisee sama xol day sedd. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed, di gërëm sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ ba, Yàlla na Yàlla yokki leeram, Seydi Mouhamadul Mansour, xalifa sëriñ Abbas, di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm Yàlla na ko dàqal fi mu jógee. Di nuyu xalifa bi ne Cheikh Ahmed Tidiane Sall, moom it di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér. Di ko ziar, di ziar waa Louga yëpp, rawatina bureau ménager Louga bi nga xam ne maa leen jiite, maa leen di nuyu, di leen ziar, di jël nuyoo bi lépp di ko jox teg ci loxo Malick Dieng. Di la nuyu nag, di la ziar, ndax site boo xam ne Gaston Production moo ko moom, bu ñëwee seet sama xol day sedd, ndax la may wax ni du tey démb la, lu yàgg ci njaw di njaw.
Lu yàgg ci njaw di njaw, lu am solo. Kooku mooy grand Pape Diagne Seras. Waaye mu tëgg combat bu mag di le 28 novembre diggante Pakal ak Forza. En tant que lambologue, boo ma ci doon defal pronostic, lan nga may wax?
Waaw, bu ma la ci defal pronostic, li may def mooy sama xol day sedd. Damay wax ni Pakala ak Forza dañ di ñaari mbër yoo xam ne ndeysaan dañu maa jege nag, samay xarit lañu. Pakala fu ma gis champion d'Afrique laa koy woowee. Forza nekk Pape Mayel nga xam ne maag moom samedi ak dimanche la, benn bis doxu fi. Di ci siyaare waale bu baax a baax Pape Mayel, di ko ñaanal Yàlla moom it lu man ren Yàlla na man déwoon lu ko ëpp, ndax buñ soree ci waxtaan dinaa la wax ne teraanga yu baax yi muy def ci réew mi. Mais di nuyu Pakala, di nuyu waa Mbour yëpp, rawatina ñoom Tyson 2 yi mi àndal, Tyson bu ngeen gi neew, di leen siyaar bu baax. Combat la boo xam ne pour mu mën a wax ci ñaari seeni avantage ak seeni faiblesse dina xaw a metti ci man, ndax dañuy sama ñaari xarit. Dama ni sax li amateur di bañ, bu ma sañoon combat boobu day mat si niil comme ni ma mel ak ñoom quoi. Mais nag que le meilleur gagne, ku daan ci ñoom ñaar am na fa la làmb di yóbbu, ndax ñaari ndaanaan la ñu teg. Dañoo xaw a tardé sax ci làmb nag, du ma ko tuddee sax tardé parce que gars yi dañ leen dem moytu. Boo gisee sax ñu daje léegi nii, wax naa ko waruñu woon daje léegi sax, li ko waral xam nga mooy lan? Mooy gars yi dañ leen a moytu. Pakala tey doon nañ ko séentu di naan bi Yékini bàyyee moom moo war a remplacer Yékini, nekk tey jii le roi des arènes. Forza ñu ni keroog bi nga xam ne Moustapha Gueye tekki na ngembem mooy sës ci Gris Bordeaux tey. Mais gis nga ko rek, damay wax toujours lamb ji ñu war a bëre suñu bëre woon lamb jëm ci kanam, mais li tardé lamb mooy damay bëre kii suba du ma bëre kii, kii laa war a bëreel. Mais daal combat la boo xam ni ñaari mbër yu am ginnaaw lañu, ñu nekk ci écurie yu mag di ay ndaanaan, te ku ci ne jaar équipe nationale def lu rëy rëy rëy, ñuy ay yaakaari lamb. Daanu nag yàqu ci ñoom ñaar kenn, mais ki daan aussi day dugg ci cour des grands, ki daanu liggéeyaat comme Boy Niang ak Sa Thiès bi ñu daje rek. Loolu mooy lamb ji.
Lan mooy point fort Pakala?
Non, wax naa leen ñoom seen point fort du ma ko mën a wax ndax sama ñaari xarit lañu. Waaw.
Diggante Fos Zos ak ki nga xam des mooy Alioune Seye 2, tey jii boo ma ci doon defal pronostic, lan nga may wax?
Waaw, wax nga combat bu neex, Zos Alioune Seye combat bu neex la, parce que Zos sax fi may wax ak yow ni amateur dañ ko namm comme niñ namee Bathie Seras. Ku mel ne Zos, Bathie Seras, ay Boy Sey, ñooñu làmb daf leen a soxla. Moo tax Boy Sey ndeysaan bi mu demee ba Espagne woo ma ni ma bàyyi naa làmb, dama am lu ma naqari, parce que da di champion boo xam ne dafa bokk ci làmb. Tey moom ak Zos ak Bathie Seras, gis nga claf 2005 2006, keroog bi Gaston Mbengue ñëwee fii nga toog la toog ni ma damay monter claf fay mbëri 20 millions. Keroog bi mu ko waxee ba dem, am na ñu ma xëcc ma ñëw ñu ma Gaston, est-ce que li muy wax Pape xoolaat na ko, mbër mu ne 20 millions, mu ne ma Pape Li ma lay wax lu wér la, dinaa def kalaaf Boy Sey, Bac Seras, Zos, Balla Diouf, kenn ku ne daan la fay 20 millions. Te boobu wax naa leen ni 20 millions du ñaari dërëm. Mu jël leen def leen kalaaf 2005, 2006, ci la xale yooyu génn, ci la ñoom Balla Gaye numéro 2 mi génn, ci la ñoom Modou Lo génn, bañ naan xale tay ba Njaay bi, ci la génnee champion yooyu yëpp. Parce que ni Yékini ñoom génne ci làmb, tey boo gisee làmb xaw a am faay, mooy que ni promoteur bi faut ñu organiser waat ay kalaaf pour ay champion mën a génnaat fekk waat ñi ci kaw. Mais sinon bu ñu organiser wul wala mbëri bëri ci seen biir rek, toujours rek Balla Gaye 2, Modou Lo, Eumeu Sène, Bombardier rek moo fi nekk. Te làmb toujours dafa war a am changement. Zos champion la, def na lu nekk ci làmb, mais Alioune Seye aussi bu ñu ko fàttee, parce que moom it dama doon wax ni xale la boo xam ne si ni Mama ba moom ko présenté, yàlla na ko yàlla yërëm, mu doon sama xarit. Mama bu waalo, xam nga ci accident waalo bi ci la desoon, di ñaanal ña fa accidenté yëpp, ñoom Cheikh Seye ak Gora Seck ak ñoom ñëpp, yàlla na yàlla xare àjjana. Mais xale la boo xam ne si ni ma koy waxee mooy dama ko seetaan mbapat mu bëreeg Malaw Seras ba ñu mat si nil, ma seetaan ko mbapat, gis ko li mu bëre ci mbapat sax bëreegu ko ci arène. Moom Alioune Seye muy ndaanaan boo xam ni wax naa ni leen xale la boo xam ne ko lamb bàyyi xel, dafa tardé ci lamb, mais fii mu toog ni di place am. Zos def na li mu war a def, dafa may sens Alioune Seye, mais Alioune Seye aussi def attention ci Zos, parce que Zos, li ma ko wax toujours, damay wax ni mbër la boo xam ne aussi day tas yaakaar. Heure boo nee Zos tey day daanu, bu ñëwee Maa la wax lii, maa la wax lii.
indi leneen. Combat bi ci xeex lay jeexe, ci bëri lay jeexe, wala ci lu mu jeexe, diggante Zoss ak ki xam mooy Alioune Seye 2?
Mën na jeexe ci bëre, mën na jeexe ci xeex, parce que Zos ndaanaan la boo xam ni heure boo ko sëkkatalee mën naa wàcc tibb la daan la. Alioune Seye aussi na préparé Zos, te xam ni Zos mbër la boo xam ni tout moment rek mën na créer toujours ay danger. Moom Papa Sow ñooyam bukki timis la, boo ko dàqee sa gétt, boo tëddee bul nelaw, day dellu si. Alioune Seye aussi di ndaanaan loo xam ne moom it dafa mën a xeex, mën a bëre, macha Allah. Nee naa leen bu fooyewul bëreem teg làmb ci yoonam, fépp fooy dégg mbër ci kàttanu yàlla da nga ko fa dégg.
Ban promoteur moo nekk ci làmb ji? Ma laaj la ko yow, Pape Diagne Seras.
Waaw, promoteur yi, man damay gërëm sëñ Modou Niang d'abord, ñoo bokk di liggéey maak moom. Te man ku ma xam-xam ni ji koy ciment laa yor, benn yoon laay tooy. Gaston ñoo bokk dëkk Louga Njàmbur, muy sama mbokk, di sama xarit, di sama papa, di sama nijaay, di ma conseiller ci lu baree baree bari. Ñu ànd nag liggéey lu baree bari bari ci làmb. Xeebul sama conseiller, lu ma ko wax ni ko tonton, mu ne ah, ma ne ko lii ak lii boo ko defee làmb ji def nii ak nii, da ci kontaan ànd ci ak man. Sëñ Modou Niang ñu yàgg maa moom depuis ca mbapat ya, mu daan jël saaku ceeb di ko teg di ko yóbbu fële ci caara yi. Booba mbapatu Gaston numéro 2 lañ fa doon dem, ñoom Moussa Dioum, xale yooyu, ñoom Ndem si Yàlla Tyson Junior, ñuy ay ndaanaan yoo xam ne tey jii sëñ Modou Niang daan def moom it 10 combats comme ni ko Pa Ahmed Diène daan defee. Organiser ko, daan def ko billet 1000 francs, génne ci ay xale yu baree baree bari ci làmb. Boo gisee man la sëñ Modou ndaanaan la ci làmb, mooy produire xale yu bari moo leen génnee. Ku mel ne Lac de Guiers numéro 2 mii bokk na ci ñi ko génnee. Ama Baldé, maa ñëw ni ko xale ngi Pikine bu ñu wax doomu Falaay Balde, boo ko tëggee ci làmb doo ko rëccu. Mu ne ma lu ñu koy fay, ma ne ko fay ko 100 000 francs. Mu ne ma koy manager, ma woo Baabu ni ko demal kër sëñ Modou ñaa nga jël avance Ama Baldé, mu tëgg ko moom Oussou Ndiaye. Gis nga tey Ama Baldé, macha Allah, fi mu agsi ci làmb, muy ndaanaan. Même Modou Lo mi bokk na ci ñi ko tëgg. Boo xoolee ñoom Zos, ñoom Boy Sey, fi mu jaar ak ñoom, muy nit koo xam ne li ma ko wax toujours mooy na ko réew mi jàppale, na ko état jàppale. Sëñ Modou Niang jàmbaar la. Gaston moom dañ ko bañ ba tudde ko le Donkin de l'arène, muy jàmbaar, defar lu ne ci làmb. Tey créé na ay, maanaam li ñuy wax entreprise ci làmb, daf ko créé. Tey bari na mbër yu fi nekk tey, Gaston moo leen def millionnaire, macha Allah. Liggéeyam bu rëy, muy nit ku am jom, ku am fulla, ku am fayda, koo xam ni léppam mooy réussir. Lu muy ku muy àndal man nitam day bëgg rek ndeysaan làmb jëm ci kanam. Keroog bi mu ne ñoom Yékini dina fi indi xale yu leen remplacé, ci leen di ñoom Balla Gaye, ci leen di ñoom Modou Lo, ci leen di ñoom Bathie Seras, ci leen di ñoom ba su ma ko doon lim fi lay fanaan. Muy koo xam ni nit ku baax la, ku jàmbaare, koo xam ni damay wax na ko Sénégal bàyyi jàppale, na ko réew mi jàppale, ndax réew mi làmb dafay am doole. Sport national la boo xam ni li mu fi indi benn sport indi ko Sénégal. Damay wax ne président de la République ni muy def recevoir équipe nationale bu mag bu football bi, nañ koy recevoir mbëri làmb yi, parce que tey titre yi fi nekk yëpp ci Afrique indi nañ ko, muy Afrique, Europe, làmb li mu fi def. Kon na président tax duñ mën a ko ñàkk gërëm mooy arène nationale bi mise bi mu ñu defal 32 milliards. Loolu du ay caaxaan. Bu ñu ko fowee, bu ñu ko yàq, xale yi léeg-léeg jël mer ci ay siège di sànni, te suñu alal la, ñoo ko doon jooy pendant des années. Président de la République andil ñu ko. Man duma politicien, mais su ma gisee lu baax rek dama koy wax. Man politique ma ganaaru kenn nenu ma, mais su ma gisee nen dama naan nen a ngi. Liggéey bi su baaxee dama naan mi ngi dox, su doxul ma ni doxut. Nañu ñun ñëpp jàppandoo réew mi te xam ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo tuddante ay doom. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñu bañ a xasante, bañ di xuloo, bañ di xeex, te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk lépp. Lamb ji ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu lamb doxee ñun ñëpp ñooy ànd kontaan. Su lamb crisé, man du ma seetaan sport bu dul lamb, presque à part football, lamb man moom may dundal. Lamb dañu toll foo xam ne tey Waruñu xuloo, waruñu xeex, ndax tey yaa ngi wax nit dara lu ñaaw, ëllëg bu génne àdduna suñ la ko tegalee rek nga am gàcc. Te ku ne xam ne ku lu ne la si saay xatil mawtu. Di ci profité waale di jaale xaaye gay waa Caaroy, di ko jaale Sénégal yëpp, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla xare ko àjjana fa mu jëm, Yàlla na ko dàqal fi mu jugee, Yàlla na suufu Tuuba oyof ci kawam. Àdduna nii la, demal rek maa ngi ñëw, mais il faut que làmb ji ñu bokk ndey bokk baay. Waaw, fi may tëjee mooy di gërëm Seras gépp, di gërëm saxaaf baabu gi nga xam ne fa laa dëkk, di gërëm njaguré gi nga xam ne fa laa juddoo, di gërëm waa jàmm gën, waa Caar Jóob ak Caar Njaay, di leen gërëm bu baax a baax. Surtout nag fii nga ma fekk tey ji, lépp lu ma am ci àdduna fii laa ko amee, fii laa déggee booy ba dégg fi grand. Maa ngi ñaan Yàlla dégg fii maam. Di ñaanal sama papa bi nga xam ne tey jii moom laa fekk si woon, Yàlla may ko fan wu gudd, Yàlla may ko wér, Yàlla kàttanal ko. Di ñaanal sama yaay mu fekk suñu njariñ. Di la gërëm, di gërëm Gaston Mbengue bu baax a baax a baax. Chute bii ca kanam a kanam, incha allahu rabbi. Ni ma tey ci micro bokko, bu ñu demee fekk 1 an 2 ans, boo ñëwaatee ci man da nga xam ni Gaston Mbengue Doxal na.
doxal na. Jërëjëf.
Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li. Balla Gaye ngi noonu ci diggu géew bi, Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am na looy won sa moroom. Ñoom ñaar ku ci nekk am na looy won sa moroom. Balla Gaye ngi noonu sumeeku na.
Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque, parce que tout simplement, on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de mort, soit un combat où il y aura
Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte.
Voilà, Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Le voilà, voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites.
7 défaites.
Et Balla Gaye, Balla Gaye 2, on le rappelle. En 21 combats, il a 19 victoires.
Il a 2 défaites.
Et 2 défaites.
Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet.